Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Ndiaye lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Ndiaye ak Baye Mandione. Ndiaye ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Kandji baal maaq.
Baba, baal naa la.
Yàlla nañu Yàlla boole jéggal kay.
In ñu fekke déwén yu bari. Man tamit maa ngi lay baalu àq bu baax, di baalu àq Sénégalais yëpp ci occasion bii ñu am tey, di wax ne Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, réew mi Yàlla def ci jàmm, def ci xol yi dara, def ci poos yi dara.
Kandji, foo jullee?
Touba Daaru Rahman. Waaw, man nag dama lay wax ne la lu mën a xew, xew wu mën a xew, tem xarit sax Touba rek. Waaw, ndax fa la njaboot ga nekk.
Kandji, gisuma la ci àll bi wala?
Ankay, maa nga woon Jolof. Dañoo amoon tour de famille. Tour de famille fañ ko am mooy Sine Abdou. Sine Abdou foofa la ñu denc ki nga xamante ne bii moo jur Alaaji Malick. Ñu dem fa siyaare siyaar bu rafet, ñaan Yàlla, ñibbisi, da jaare barabu Maam Maaram, door a ñëw Daaru Rahman gi ñu fekk baax. Waaw, buñ paree dem ca armeel ya, bay ñaanal way dawli, suñu borom yërëm leen, xay leen àjjana.
Du mën a ñàkk koo toogal ni.
Kii mooy le grand promoteur, borom le 6.
Borom le 6. Sam. Borom l'homme de deux galons.
Sëñ Babacar, maa ngi sa ginnaaw.
Am nga jàmm.
Sant bu baax.
Baal ma àq waay.
Baal na la, baal ñu. Ñu fekk at yu bari. Billaay walaay.
Le 6, le 6 août.
Waaw, mais du yomb diggante Jacob Balde ak Papa Boy Djiné. Combat boobu jaay na boppam, wane na boppam. Di leen si jox dig daje rek. Di la wax ne si laa tëj sama saison di drapeau Tarba Mbaye, drapeau monsieur le maire Ndiaga Niang, drapeau Ismaïla Mbaye. Ñu war faa dajale ay ndaanaan yoo xamante ne tey le 6, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Di nga gis lu doy waar.
Mais le 6 du yomb de kon.
Non, mënul yomb sax. Damay tëj sama saison kay. Ndaanaan yu mel noonu war fa daje. Loolu du warul yomb.
Te boo paree yaay abal Père Gaston.
Incha Allah. Non, avant goût Balla Gaye Gris Bordeaux la rek. Avant goût bi la rek. Maa la wax loolu la samedi rek, bu nu paree jàllale dimanche combat ba la ñëw incha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak fekk ak tal rek ba bés ba incha Allah. Maa la gën a.
Mais kañ yow du ma dem. Gris Bordeaux xam nga ko.
Waaw, xam naa ko, yàgg ko suivre. Ba muy bëreeg Antoine Bakhoum, Khadim Ndiaye 2. Ah, ma seetaan combat ak Baye Mandione. Ah, ma gis ne combat bii nag dama gis ne daf ci bëgg a xeex ak Balla Gaye.
Da cee bëgg a
xeex ak Balla Gaye.
Moom Gris.
Waaw, non, combat bi moom li ko arrangé Gris Bordeaux mooy indi physique bu baax, fexe durer loo combat ba pare xeex déplacé. Ku ne xam ne ne Gris Bordeaux c'est un bagarreur de très haut niveau.
Est-ce que Balla Gaye ragal na xeex?
Non, Balla du ragal xeex, mais xam nga kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar dafa am fort. Balla bëre mooy foram, Gris Bordeaux xeex mooy foram.
Mais combat bu njëkk bi loolu lañ waxoon te Balla daa mel ni xeex ba tout mu am davantage sax.
Waaw, xam nga bii passé kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar, Balla mënul xeexu boxe, mais xeexu kaay ma xeex kenn daxu ko. Am na fit, am na force de frappe te du arrière. Waaye combat la boo xamante ne bii combat buy métti ci ñoom ñaar lay doon, waaye yërëm naa kay daanu.
Waaw, kii daanu de ndeysaan.
Non, kii daanu bugguma loolu. Bugguma.
Mais Balla, lu tax nga ne bëre rek moo ko arrangé?
Non, Balla bëre mooy foram. Mën naa xeex parce que xeex du xeex xeexu boxe, mais Balla suy xeex day xeex xeexu mbedd, mooy dóoral ma dóor, te loolu kenn mënu ko ndax dafa am force de frappe. Bul fàtte ne Balla mbër yi ëpp poignée ci làmb ji ci la bokk, donc mën naa xeex mais du foram. Balla liy foram mooy arbitre sifflé. Balla nag ma xamal la ci leen Ousa 2 dégg naa mu wax ko, mais mooy dëgg. Ku muy xaas nga taxaw mu fekk la fi mu la xaasee moo la man.
Ku muy
xaas nga taxaw mu fekk la fi mu la xaasee moo la man. Waaye xam nga ne Gris Bordeaux nag tànk ba muy jiital saa yoo ne bëri mu déplacé woo, ndax day xeex di xool ku te bu lay dóor da lay xool.
Kon Balla amoon bu njëkk du amaat.
Non, munta Balla moom munta fexe ba Gris Bordeaux du ko dóor.
Balla mënta bañ dóor yi.
Déedéet, mais la mën a bañ kay mooy dóor bu yàgg. Mën naa dóor ñu dóor ko mu daw jàpp bëre. Balla it avantage am bëre kat, ndax xam nga ne Balla day mbër moo xam ne fu mu la laal day bëre. Moo tax nag li ko arrange ci làmb ji mooy bëre. Gris Bordeaux nag xam nga ne yow xam nga ne Gris day xeex ak Balla, loolu amul dem. Ah mooy mais bu defutoon lu muy def, indi physique bu doy sëkk, mën a bëre ba suba xeex ak Balla képp ko arrange.
Keneen gis naa ko mu yëngatu ba xaw maa dóor sax man.
Non, dama ne la soo xamee Gris Bordeaux mo Balla la gën a xam ne Gris day xeex ak moom, ndax dina ko fa xaaram du ko fa xaar kay, loolu alaaw yax la moom.
Mais la amoon 2018 xalaat nga mu maanaam mu yàggewaat noonu?
Non, gaw ma ko. Loola bu ko Balla nangoo sax du baax. Lamb ju yàgg jooju baaxut. Li baax Balla combat bi ko arrangé bërikat la, bërikat li ko arrangé mooy jàpp bëri jóge fi, mais bërikat combat bu diire arrangé wu ko.
Mais jël bu rëy mën na cee am.
Jël Ah waaw, non, waaw, bu Balla jàppee mën naa daan jël bu rëy, waaye dóor mu daanu it mën naa am.
bu rëy. Dóor mu daanu it.
Man mën naa am. Ah, Gris amul ku munta dóor nga daanu yow tam. Li aman seen xaar ko wa fa xaar daj buy. Balla nag moom xam naa ne du fa xaar loolu moom, ndax loolu du arrangement am te Balla loolu taxu koo jóg.
Li ko tax a jug mooy arbitre sifflé mu jàpp bëre Gris Bordeaux jóge fi.
Parce que dama dégg ñu ne Balla Gaye, Balla sax moom ci boppam, maanaam ñu bëri dañ naan Gris ma su koo daan ba toog ci biiram, te Balla ne na bi yoon bu soobee Yàlla, comme loolu ma sam dina ko def ci digg géew bi, daan ko ba toog ci kawam xaar photo. Balla wax na loolu.
Loolu daal li ma ci mën a xamee mooy ñun ñiy seetaan nañ jël 50 yi bàyyee suñu bopp ak Yàlla, te xam ne Gris mën naa daan, Balla mën naa daan. Waaye Gris ak Balla ku ci wax sa morom dara waxi làmb la rek, waaye lay am moom la set Yàlla doon ko xam.
Combat bu yàgg bi ku mu gën a arrangé?
Gris.
Lu tax?
Non, dama ci li ma gis ñoom ñaar physiquement Gris la gën a arrangé. Waaw, man loolu nag sama analyse personnelle la ci li ma gis. Pour man Gris combat bu yàgg bi moo ko arrangé ba pare taxaw xeex ak Balla. Mais xeex bi du xeex boo xam ne da ngay taxaw di xeex fi nga taxaw nga taxawaat, da ngay dóor déplacé wu. Bu la Balla naree jàpp jar na sax jéggi saako yi. Ba rek moom combat bu yàgg xeex ak moom, waaye Balla du ko may loolu. Loolu moom wóor na ma. Dama xamul nag bu jàppee lu mu fay fekk, mais bu arbitre sifflé bu Gris dóor mu koy jàpp.
Mais Balla bu loxoom daw dugg ci ngemb droitam ci ngemb.
Non, Balla moom salmasita la, loxo ju jàpp moom àdduna ju tukki la. Xaw ma damaa xamul kay état bi mu war a indi, est-ce que dina ko indi? Mais bu ko indee Balla Gaye mu jàpp moom boobu ñëpp jug. Waaw, mais nag ndax dina indi état ba mu war a indi, loolu ma leerul. Waaye bu ko indee, ndax boo gisee ñuy wax loolu, liñ gis ci combat am ak Bombardier la. Bëri na ak Bombardier, ñëpp xam ne physiquement Balla parewut physiquement pour bëre ak Bombardier. Loolu nag bu ko indee ci contre Gris Bordeaux moom musiba naaru laay la moom. Waaw, yii Gris boo ko indi, indil ko état bu baax, man koo endurer. Xoolal mbër yi bëreeg moom te amuñ endurance yëpp da leen a weer, ndax dafa xam fi muy dóor te day saay-saay. Bu la dóoree day topp ngir nga ñëwaat mu dóoraat. Te Gris coup bu mu dóor blessure la. Non, bagarreur la. Yow tamit nag nee naa la bu lay dóor da lay xool, boo koy dóor da nga koy da lay xool. Gris li muy encaissé bëriwul. Waaw, ndax da lay xool yow tamit. Mais Balla daal li ko arrangé na indi physique bu bëri, arbitre sifflé mu ñuy Gris Bordeaux encaissé jàpp ko bëreeg moom. La muy am nag Yàlla rek a xam.
Kon daal la set amateur yi am nañ bés bu neex.
Non, dama ne njarndeem ngay gis lamb ju neex a neex ngay gis te metti. Waxuma la dara, mais balaa ñoo bëre rek fu ne dinañ fa karkarloo. Waaw, non loolu mënul ñàkk. Bu gaa yi barrière nag ñooñu ay kii lañ, ay ndaanaan lañ, ay ndaanaan lañ. Am na ci yoo xam ne dépassé nañ ko. Dinañ kaf, dinañ neexal, dinañ bëre, dinañ xeex. Ah yow tam ñu tuusal kii faas, tuusal kii yàggal a dund. Adama Ngom taxaw ne 5 5 taxaw na le, kenn ku ci nekk ñu aligné 6 ak 6 ak 3 ci ginnaaw. Ah le 7 du yomb, du yomb, du yomb.
Kon Père Gaston daal def naa fa.
Non, xam nga nag Gaston day kàng fóorem làmb. Dama ne Gaston jël na yotam dóor na ko ci làmb léegi bi mu def du raaf ba dunay tukki.
Nga ni ma.
Bis bu mu tëgg bis la. Te buñ jógee ci am na yeneen yu ko daq. Xam nga ne yaa ngi dégg Sa Thiès, Sa Thiès Reug Reug, Boy Niang Balla Gaye le 1er janvier. Mais lamb Sa Thiès Reug Reug la dëppee.
Sa Thiès.
Reug Reug la lamb dëpp. Loolu bu gënee jege moo wax la ci lu tuxu.
Lu dul toxu.
Maa la wax ni.
Kooku damay ñëw ba bureau ba.
Ñu waxtaan ci.
Ñu waxtaan.
Ca bureau ba.
Waaw, kontaan ci yow. Jàmm.
Maa ngi sant Serigne Touba ak waa këram.
Père, baal ñu àq ci julli gi.
Baal naa la ak baal maa yal na Yàlla boole baal.
Ñu teew ko ay déwén yu bari.
Amiin li jaay siiw jot.
Mu mel ni père tey ñëwati nga andeeti mbarum Pikinati, andeeti sa doom sa jarbaat muy Pokola Balde, mu war a bëreeg mbarum Parcelles ati ba tey Parcelles Pikinati, père.
Waaw, ki ma war a indi, ki ma indi rek la ma ko war a indi, ndax man waa Pikine laa te waa Pikine laa war a indi. À part ku mel ni Malick général bu Malika, waa Pikine rek laa indi man. Général bu Malika nag xam nga barki démb rek la ñu def département bi Kër Massar, mu ñu bokk waaye rek ci Pikine la bokkoon. Bokkul sama écrit di xale boo xam ne bii na ko gars yi jël nag, jot na, il est temps. Waaye daal ñu ñaan Yàlla sunu borom tabaraka taala buur Yàlla may ñu ndam ci combat bi ci kàttanu Yàlla.
Kii di jarbaatu Ama Baldé kee jóge ca Modou Lo.
Non, Modou Lo kuy Modou Lo? Doudou Lo wala Modou Lo? Ay kuy Modou Lo?
Xamoo Modou Lo?
Non, Doudou Lo laa xam.
Doudou Lo kuy Doudou Lo? Man de xaw ma Doudou Lo.
Doudou Lo kay mooy borom mbagg mi rek, kii mbagg mi metti.
Modou Lo moo ah Modou Lo mbër de laa fi dégg, Modou Lo mbër de mbagam doon na metti.
Modou Lo moom Doudou Lo la tudd, Doudou la tudd.
Mais père xam nga kii de.
Ah loo itam yooyu day dara.
Nga ne Doudou Lo la tudd.
Te ma laa woon bokk ay kayitam.
Da nga yori kayitam.
Waaw.
Mais yaag moom lan moo ne seen diggante?
Ko kan la?
Modou Lo.
Non, may papaam rek mu war a xam ne dama war a jox cëru baay. Cër bi ma ko jox, cëru doom bi ma ko jox, na ma ko delloo, may baayam laa. Loolooy dëgg.
Da laa joxul cër.
Non, joxewul cër.
Lu tax nga ne joxewul cër?
Waaye nag jàpp naa bu dajeeg sama doom dina jox sama, dina ko jox cër. Lu leer laa la wax.
Man maanaam kon li la naqari ci moom Modou la ko ah.
Baayam joxuma cër, waaye bu dajeeg sama doom, sama doom dina jox sama doom cër.
Maanaam kon li la naqari ci moom Ama la koy fajal.
Non, loolu kay xanaa moom xam na ko, moo tax muy daw.
Ndax kere nee naa ko Abdou Bakhoum mu ne xaw ma lan am na
sax. La yàgg moom. Waaw, mais nee ko wanoog laa sàgg nu mu de gis naa ko. Na dem ndànk rek. Am na ay doom yu mag. Na fexe am ay doom yu mag. Ñaanal naa ko Yàlla mu am ay doom yu mag. Waaye li wéte wóor mooy jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla, làmb ji muy wax maag moom entre ak moom bu jegee borno, am naa borno boo xam ne boo ko jegee moo xam ne lépp dëgg la. Barke Alxuraan. Naa c'est sûr.
Père, am nga confiance?
Du ma ñoom, du ma ñii de. Ñi koy raay ay ginnaaw ak nax ak raay bopp. Na seeti ñeneen, pas moi.
Mais yow Modou, da nga koo xam bi muy bëre mbapat ba tey ba tax nga ñemee ko nii wala?
Non, du loolu sax, xam nga mbër la rek comme mbër yi, ah, comme les gosses là. Et puis boy yi ñoo ko moom xam ne tax muy daw.
Pour yow ba tey day daw?
Non, bo ah non, yow itam non, xam na ko sax yow itam.
Mais dégg naa dem naa ma rek faju ji de.
Waaye xanaa am beneen mbagg mooy metti kon.
Non, dem non pas am faju ji quoi, entraînement moo ko yóbbu.
Ne wér na mënumaa bëre, xanaa beneen mbagg mooy metti, entraînement lan?
Ah, damaa dégg ñu ne daa entraîné ji de.
France di entraîné ñu damb mbagam, ne daa damb mbagam demande États-Unis, lu muy wuti États-Unis? Xanaa musculation rek ay def. Ban mbër moo nekk États-Unis? Wala wóoluwul ay mbër yi mu nekkal fii Parcelle?
Est-ce que wutiwul lu mu daane Ama?
Non, foofu du luy daan Ama, du foofu. Xamul sax luy daan Ama moom.
Modou xamul luy daan Ama.
Barke Alxuraan. Ah, yow itam. Nan ñaan Yàlla rek mu ñimee ñëw bëri si. Waaw, ci kàttanu Yàlla loolu la ñu ñaan. Waaw, lu leer.
Yow daal loolu nga koy soññe, mu ñemee ñëw bëri.
Ñëwee ñëw bëri si, gëm Yàlla, doyloo Yàlla, ñëw bëri si. Loolooy wax ji moom frère. Waxi caaxaan rek lay def.
Léegi ana promoteur bi moom?
Promoteur bi man xaw ma ci moom dara. Bu dee Yàlla dëgg la bëgg, xaw ma ci moom dara.
Mais combat Ama Baldé bi ma dégg ñu koy romandaat mook Bombardier.
Waaw, boobu da laa gën a déglu. Boobu daal laa gën a yaakaar. Ci kattanu Yàlla, d'ici quelque temps jàpp naa ne incha Allah lépp mat bu soobee Yàlla.
Ah, kon léegi mu taxaw.
Incha Allah.
Mais Bombardier, seetaan nga bërki dem ni mu def polonais bi. Kële, waaw.
Waaw, Bombardier.
Métti na.
Mag la, waaw, mag la. Mag la. Te itam day bëre ak ay rakkam, bëri na ak ay moromam, bëri ak ay magam. Moom Bombardier du mbër mu ñu sax sànni xeer. Mbër mu baax la moo xam ne bii xam na ne ndax dana ku dem ba nangoo bëre Sa Thiès ak yeneen gaa yëpp bañul kenn. Kooku dafa jar remercier. Bombardier mbër la moo xam ne bii dañuy ñaan Yàlla mag ñi mel ni moom, mel ni moom nangoo bëre xale yi.
Kon daal bu ma la jegee da nga jàpp ne Bombardier royukaay la.
Waaw, loolu leer na. Deux fois roi des arènes du caaxaan. Bu dañoo bëgg ñaan Yàlla bu ñu màggatee mel ni moom.
Kookoy Baaxum.